Dafa am lu ñu rëcc ñun ndaw yi, ba am na mag ñoo xam ne ñii sax waruma koo wax, mais sàggante tamit nekk na ci ñoom. Te dañuy def faral fépp foo xam ne fii dem nañu fa di fa def ak cant. Cant googee dañ fay bëgg saa yu ñu fa jógee am luñ fa bax, ndax jullit bi amul lenn lu dul boroomam ak alxuraan ak hadis ak xasida yi. Kon képp koo xam ne kii waajur nga, ñu tàmbalee ca waajur ya, ñu fonk loolee, war koo defal. Su doon benn saa ñu fexe ba seen doom man ko, ñu war koo def, ndax xale moom la ñuy jàngal. Suñu ko jàngalee, xale bu ndaw bi suy nekk gone doo xam lu muy doon su màggee. Kon gone gi dañ ko war a teete, war koo jàngal, war koo xamal faratay julleem, war koo xamal faratay léppam ci tënk. Kon nañ gën a santaat suñu borom mi ñu dajale fii, te xam ne Yàlla doomu aadama la gën a fonk. Fonk gi suñu borom fonk doomu aadama moo waral lii, ndax dafa bind ay rab, bind montagne, bind ay gàncax yépp mu bind ko. Te suñu borom ba muy njëkk a bind, dee la njëkk a bind, door caa teg dund. Kon jaam bi, Sëriñ Sàmba yi dafay wax ne doomu aadama bi li gën a gàtt ci gaaw mu fàttali ko boromam tabaraka wa taala mooy suy julli, bala mu ne allahu akbar day jiital maanaam dee muy bàmmeel. Nee na su ko jiitalee rek ak julleem lépp suñ borom mën na ko koo defaral, ndax julli googee mën naa bañ a yàqu. Kon fépp fu ñu ànd ak soxna Maam Faat tamit te Yàlla boole nag ñoom, moom muy jigéen, ñun ñu ay góor, Yàllaa ko jox cëram bii mu ko jox. Waaye du tee kàddu yi ñu war a jàllale, ñooñee ñu fekk ñu war lañ ko jàllale ci ñoom, danañu ko jàllale, ndax suñu àggee te yowmal xiyaam ñun ñii la ñu koy laaj, ndax Maam Faatu jigéen la, mais ñu ay góor lañ. Suñu demee nag ba Maam Faatu am xel moo xam ne mii day sant Yàlla, ñu ne la benn cibab ceeb soo ko joxee doomu aadama bi, maanaam nga suural benn biir rek, suural nga jullit yëpp, ndax kontaane ko kontaan. Soo rayee benn doomu aadama, ray nga jullit yëpp. Kon Maam Faatu mi lu ñu ko war a ñaanal doyut. Ay mbokkam nañu xam loolu te xam ne ànd wuñu ak moom ngir bëgg lu ko neex wala ñun ñu bëgg lu ñu neex. Dañ koo ànd muy jëfal Sëriñ Fallilu Mbakke, ñu ànd ceeg moom gis pastor ci àndal, ndax jigéen joo xam ne ji lépp loo xam ne nii yaa ngi koy def, da ngay saw ñaq nga koy defee, di dem ci oto yi, dëkk bu nekk, dëkkoo dëkk nga dem fa. Kon war nañ koo ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax amaana am na ñoo xam ne ñii tey jii bëgg nañu koo def, waaye suñu borom mayu leen ko. Yàlla mooy jël ab cër jox ko doomu aadama, mais nag ñi nga xam ne tey suñu borom dafa def leen ñu topp ci ginnaawam, du tee ñuy ànd ak moom ci dëgg, di wax dëgg, duñu ko jay, duñu ko lenn. Su naree juum sax ñu taxaw ne ko ah Maam Faatu nangam ak nangam lii, ndax qulil aqa walaw kaana murran. Nit ki donte dañ lay rey na nga wax dëgg ga, te dëgg mooy njëkk mooy mujj. Man Yàllaa ma bind nii ma mel, suñu borom moo ma bind nii mel, gone laa de, du ma mag de, waaye képp koo xam ne kii yaa ngi liggéeyal Mouhamadul Fadal, yaa ngi koy def. Man liggéey boobu soo ma ca wooyee dama cay ànd ak yow ba ma sëkk, aw ma ca tànk yoo xam ne yii damay dem ba ca biir may damm, déedéet, aw ma ko ci. Daf ma ko wan, ndax sama maam da daan liggéeyal Sëñ Fallu, defal ko tool ba mu àgg, mu jël tool ba, su tool boobee da koy jël jébalaat ko Sëñ Fallu. Su ko jébalee Sëñ Fallu, kër ga mu wër ko sàkketaat ko ba mu àgg. Kon borom gañ borom kii bi la ko tudde woon muy Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suñu borom tabaraka wa taala Mooy def loolu. Nit ki sax day jàng alxuraan ba mu yàgg, benn baat ñëw, baat ba pour mu àggale ko day jafe ci moom. Kooku nañu koy nangul. Wala ngay jàng ba mu yàgg, njàng ma am leneen lu ca toftale, nga def ca beneen baat. Xam nga la ngay wax, mais suñu borom baat ya nuroo mooy tax nga jàll ca beneen baat ba. Suñu borom mooy doxale noonu. Kon li ñu bëgg a wax lépp daal ci tënk mooy soxna Maam Fatou nañ ko jàppale ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne kii mbokkam nga, te nga xam ne mbokk mooy mbokk jullit rek, amul xàjjale, amul leneen. Nit ki suñu xasee ba ne mbokk rek, mbokk jullit maa tax. Ke nekkut ab jullit sa yoon nekku ci. Ndax nag nit ab jullit dafa war a maandu, ab jullit dafa war a maandu. Pourtant l'islam lim ñuy wax, su fekkoon ne tey jii dañ koo jël di ko pratiquer, di ko def, kon tey amaana yu bari ci àdduna bii du am. Ndax li ci suñu borom wax mooy nga njëkk a dimbale sa moroomam doomu aadama. Mu ne la soo dendee nit, nit ki mënut, yow mi man dee ko dimbale. Loxo bi nga xam ne suñu borom def na ko moo mu féete kaw, nay dimbale loxo bi nga xam ne daa féete suuf. Kon lépp la ñuy mën a wax tamit, loolu da ci ànd, ndax mënuñoo dem, nit ki mënta dem bàyyi mbokkam. Te nit ki soo bàyyee say mbokk, su ëllëgee lu metti metti da nga wëriwaat say mbokk. Kon nit ki suy jàpp tamit day jàpp mbokkam. Kon nag soxna Maam Fatou mi tey jii lii mu def nii da koo feddli, da koo feddli. Nekku ne li muy liggéeyal sëñ Fallou la rek, waaye dafa xool deretam fa ñu nekk, te day dem ci àll yi. Bu yàggu rek lañ jógee naawel, bañ fa demee, bu ñu ñëwee ay cantaan ña ngi ko fiy def. Kon lii neewut gulee tey ji la koy def, waaye nag nit ki tamit soo koy def, te man ànd naag moom fu bare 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 bari, côté Daaru Musi googu ànd naa fi mu ay dëkk yu bare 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 ñu def ko fi ay, te ay mbokkam ak ñoo xam ne ñi duñu ay mbokkam. Kon nit ki li ngeen ànd di def ci jëf ju baax moom nga koy seedeel ëllëg. Doomu aadama dañ ne la bis bu faatoo, su la leeree na li ngay wax safaan la te munoo wax lu dul loola, dañ ne la nga noppi. Ndax suñ borom saa boobu malaayika mi nga xam ne day bind day taxaw, te lépp loo wax dañ koy bind. Kon même yow su fekkee na sa soxna dafa nelaw te mu leer na la li ngay wax nii, soo waxee da nga wax safaan ba, wax boobee joxal keneen mu waxal la ko te nga mu gàtt. Ndax nit bëgg na mën naa wax dara te wax ba lépp dana mate ci wax bu gàtt boobee. Kon ñun ay jullit lañu rek. Jullit yi nag lenn ci suñu deret yi, suñu deret yi ñooy tooñ suñu borom, mais suñu ruu yi gëm nañ ne Yàlla am na, gëm nañ ne Muhammad am na, gëm nañ ne Serigne Touba am na, gëm nañ ne Lamp Fall Babul Mouridina am na. Kon li ci des mooy cant gii ñuy war a def, di ko defal Maam Fatou, di ko andi fii, di ko def ci yeneen koñ. Kon ñu di ko defal Sëñ Saaliwu tey jii, ci defal ko Sëñ Fallu, muy cant goo xam ne Sëñ Saaliwu lañ koy defal, tuddee ko Sëñ Fallu. Cant ak Sëñ Saaliwu ak Sëñ Fallu moom benn la rek. Kon lépp loo xam ne nii Maam Fatou nga koy liggéey nii mu ko defee, ànd ak moom, ànd ak soxna May Sëy, nga xam ne moom léppam Sëñ Murtada Fallilu la. Soxna May Sëy mi toog, léppam Sëriñ Murtada Fallilu la. Te ngor rek lay ànd ak nit, àndewut ak nit lu ko neex, àndewut ak lenn dëgg su ko mënta wax su pare na ca. Te loolu la ñu ji, loolu lañ gis ci moom, loolu lañ àndee ak moom. Kon soxna Maam Fatou mi tey jii su dee def lii, Muudu tamit ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, ndax moom it mënta wax ci rajo, waaye cant gi dañ ko bëgg a tënkaale, ndax moom nee na mbégte la am, mbégte moo xam ne mënu koo wax. Mbégte la am moo xam ne mii mënu koo génne. Il faut nit ay toog rek waxal ko ko, ndax li ko soxna si yii di defal soxna Penda ànd ak moom tey yaa Buso xañ na dafa am ngant moo tax ñëwut. Kon Sëriñ Modou ngi lay sant soxna Maam Fatou, sigil nga ko, sagal nga ko, te fi nga koy sagal lépp ci biir mbokkam lay doon ak feneen ak foo xam ne fii ay mbokkam duñ ko fekke. Kon na ngeen ko gën a ñaanal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Ñaan rek la soxla, fanu gudd, wér, kàttan ak man ak lépp loo xam ne lii ñi nga xam ne dañoo yéenee def comme nii muy def tamit, yal na leen ko Yàlla defal. Kon ñu jox soxna May Sëy, ñu jox soxna May Sëy mu sànni ci kàddu ngir li nga xam ne moo fi ñëw man ñoo wax ci Cheikh Mouhamadul Fadal loo xam ne nii ñun ñëpp suñuy xol dana tooy. Waaw, te loolu rek lañ bëgg ci moom, ndax fu ñu ànd ak moom dañuy siggi muy Poroxaan fu mu mën a doon. Kon loolee moom it cër boobu Yàllaa ko ko jox, te doomu aadama cër bi ku ko Yàlla jox da nga ko koy nangul. Soo ko nangul tamit da ngay sonn, ndax Yàlla mooy joxe cër. Kon ñu jox soxna May maam Faat nag dana woon il faut ma jàlleel ko lii. Kon maanaam turu Yàlla la, maanaam yeneen yi sax dañ koo bàyyi ci biir. Mu ne Allahu Cheikh Ibrahima Fall, baariku Cheikh Ibrahima Fall, rahmaanu Cheikh Ibrahima Fall, musawiru Cheikh Ibrahima Fall, rahimu Cheikh Ibrahima Fall, xafaaru Cheikh Ibrahima Fall, maliku Cheikh Ibrahima Fall, qahaaru Cheikh Ibrahima Fall, qudoosu Cheikh Ibrahima Fall, alwahaabu Cheikh Ibrahima Fall, assalaamu Cheikh Ibrahima Fall, arrasaaxu Cheikh Ibrahima Fall. Kon dafa mujjee li nga xam ne moom la ñëpp bëgg muy rasaax, ndax yaakaar naa ne ci jotaay bi képp koo xam ne bii ku ñamoon Allahu jaamihu nga xool lim boo xam ne bii man nga ko ca nga ko cay def, yaakaar naa suñu borom dana la am lum la wan, leneen lum la wan. Te turu Yàlla yi du lii dong. Su ma andi woon turu Yàlla yëpp kon da ngeen jaaxle. Te comme moom mii moo mën a génne, te yooyu muy wax yëpp soo demee Allahu la commencé. Turu Yàlla yi Allahu la commencé ba fa muy yem, soo ko doon lim maanaam man nga fee fanaan. Kon suñu borom mu koy génne te du ko bind, du ko xool fenn, day wax man may bind, te man lu ma wax dinaa ko bind. Kon am na lu suñu borom def ci moom, yal na ko Yàlla jàppale.
Li wax nga dëgg, boo ma wax loo ci sëñ Fallou sëñ Touba dama ci wax. Maa ngi nuyu mbooloo mépp, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu sëñ Mountakha te di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu Cheikh Mourtala Fallou te di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu nag mboolem sëti sëñ Touba yëpp, di nuyu waa kër sëñ Touba gépp. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Sama wax ji nag tey jii moom wax ji moom damaa xaw a kii, waaye nag fi may waxee nga dama ko ñaan ci Sëriñ Touba mooy wax ji yëpp dafa jëm ci bëgg mii rek. Bëgg mii ñaan googu nga ne nañ ko ñaanal, ñun ñëpp dañ ko war a ñaanal, ndax bëgg moom lees wax ci moom ci lu baax fi mu ne yaakaar naa ne wane na ko. Xanaa kon dañ ciy dolli, ndax lu baax moom du doy. Waaye man damaa jóge kër sëñ Mourtala Gueye am pàkk taraawu Daaru Manaan, ñëw daje fa ak bëgg mii mu bëgg sëñ Fallou, di liggéeyal sëñ Fallou, teg ma place nag, jox ma cër ci sëñ Fallou ngir jëmmi sëñ Mourtala sëñ Fallou. Te loolee bu ko neexoon it mën na ko caa bañ a fekk, ndax sëñ Fallou yaatu na lool. Waaye lu mu am génne na cër ngir sëñ Mourtala sëñ Fallou. Moo tax fu ma woo nag ci lu baax it te jëm ca ngir sëñ Fallou it dama ko ci wujji. Nde man wax dëgg Yàlla tey jii sax moom wéruma, mënuma war a jóg, waaye moom fu ma woo ci lu baax dama koy wujji. Foofee nag ma defal fa maam Faati Fallou daayira Poroxaan, moom mii mu ànd koog man, lu ma ne mu ne ca di ca def alalam, di ca sonn, di ca def la mu ca war a def. Kon nag man bëgg moom féete na ma foo xamante ne daal dama koy ñaanal sunu borom Yàlla guddal fanam te yokku manam ci barke sëñ Fallou. Fu mu bëgg a yegg daal ci lii muy defal sëñ Touba, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ak sëñ Fallou Mbacke. Waaw, di ñaanal Anta Gueye mi itam, ndax ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla fañ ma war a teg teg nañ ma fa, nañ ma war a def def nañ ma fa, te loolu sëñ Mourtala sëñ Fallou rek ko waral. Te man may ko xeebu nag ci këram, di doxub sëñ Mourtala sëñ Fallou rek di taalibeem. Waaw, xeebu fa nag lool, ñu teg ma place jox ma cër ngir sëñ Fallou ak maam Diarra. Maa ngi ñaanal maam Faati Fallou mi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal ca Poroxaan, di rekk sëñ Mourtala, Yàlla suñu borom guddal fanam te yokku manam ci barke sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag moom bëgg moom waxal na ko boppam rek. Waaw, moom yokk rek ca kanam rek. Sëñ Fallou moom lu waay def ci moom sa bopp nga ko ca defal. Waaw, yow moom mënuñu laa fay. Waaye nag sëñ Fallou am na sa pay. Boo jëmoon ci leneen nag lu dul lii man doo ma gis. Waaye nag ci lii rek lañ la gis. Liggéeyal sëñ Fallou, takku liggéeyal maam Jaara, liggéeyal sëñ Touba. Yàlla na yàgg te sax ci barke sëñ Touba ak njaareem. Waaw, dañ laa ñee nag. Dañ laa ñee nag, man de moom ñee naa la ndax wax dëgg Yàlla bëgg na maa man li nga man. Waaye nag Yàlla sunu borom dogalu ko ci man. Waaye nag sant naa la ca bu baax ndax foo jëm ñu jëm fa, fu ma jëm nga jëm fa. Kon loola doy nag sant Yàlla. Wax ji nag dafa mun ndax man mu néew ma waxi rajo, waaye ñaanal naa la yow jiili sama doom, fu ma jëm ci Poroxaan rek ànd nga ak man, din sigal din sagal di liggéeyal sëñ Fallou. Kon nag jërëjëf, yal na Yàlla guddal fan wi te yokk manam ak sa mag yi nga fekk ak sa bokk yi. Waaye nag lu jóge jëm tàgg nag bu naawut nag day jaaxal boppam. Ndax nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni say maam ku ca bokk ci sëñ man Lamine Gaye moom boo dee liggéeyal sëñ Touba kenn du la ne lu tax, kenn du la ne lu tax. Foofu laa yam tey ci waxtaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku nekk fa nga toog neel alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax koo xam ne kii kër Cheikh Mourtada la nekk, ñëw toog suñ toog jotaay bii te wanewut boppam nan wa nii laa mel ak nii laa mel. Kon su ñëwee toog fii te ñu bari ñu ngi toog fii te xamuñ lan mooy lan la nekk ci Cheikh Mourtada, te mooy soxna Cheikh Mourtada. Kon wàcc sa bopp gi nga wàcc sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi, ñun loolu lañ la nawe. Waaw, ndax su la neexoon tamit man nga aj sa bopp foo xam ne bii, ndax sa maam moo njëkk a jël caabi jumaa ji yor ko, Cheikh Ibrahima Sëy. Ku ko xamul tamit xaj na gone yu bari dégg nañ ko. Kon ñoo ngi lay sant yow it, di la ñaanal jàmm, di ñaan fan wu gudd ak suñu sëriñ ba sëriñ Baara, di suñu xarit, di suñu lépp, ak soxna Mbène, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Kon am na ñoo xam ne ñii suñu borom def na ñu nekk fi te bokk ak ñun daayirab sëriñ Fallu, sëriñ Bàcci Kebe ak Ndonga Jóob mi nga xam ne suñu borom def na moom moo jiite daayira bi. Moom ma ngi noonu toog mook sëriñ Bàcci Kebe ak Alaaji Sàll mi nga xam ne moom it jëwriñ la ci liggéey bi, ak sëriñ Mouhamadul Basir ma ngi noonu. Sëñ Seex May moom ñëpp xam nañ, oyof na, yaatu na, ree rek tàpp la. Kon kooku moom wane la lim doon. Seexu naa moom jeexal nay waxal. Kon kooku la koy tooñ. Sama yaay ñoom tamit ñu ngi fi, soxna Anta Gueye ak sama yaay Khady Ndiaye ak yaa Buso ak yaa Buso loo, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak Fass Sàmm, ñoom ñëpp mu ngi fi. Ku yaa mi gay ñoom lépp ku bëgg a lim daal da ngay juum. Ami Gajaga, comme ku bëgg a lim daal maanaam da ngay juum. Kon ñoom ñëpp tamit cant gi dañ koy jaarale ndax dañoo bëgg suñu joxee Seex May ñoom ñëpp mën a teewlu, mën a déglu. Su ko defee am njàng kenn du ko dagg. Dañuy wax ne soo jàng alxuraan kenn su dikkee sax dafa war a ñëw, su egsee dafa war a toog ba nga jàng li ngay jàng ba pare mu door laa nuyu. Xasaayit yi suñu maam borom Tuubaa yi nga xam ne moom lépp loo xam ne nii muy bakkaar lu mën a doon suñ koy jàng mooy dox si diggante asamaan di far lépp loo xam ne nii lu safaan la ak jamono. Kon loolee tamit suñ ko tàmbalee di ko dagg-daggee, am na ci loo xam ne lii warut ci am murit. Te am murit chaque jour moom la mu war a def rek mooy fu ñu tuddee Sëñ Tuubaa rek, maanaam nooyam gi rek maanaam da ko war a téye. Kon Cheikh Abdoul Ahad moom it moo doon jàng kaamil yi, ma ngi ci biir. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad Ndiaye moo doon jàng kaamil yi, moom it ma ngi ci biir. Ñoo ngi koy sant ndax fu ñu mën a dem ñooy ànd, mu ànd ak i dongaam. Dongaam yooyu muy àndal tamit du tee day bàyyi ñenn ñi ca kër ga, ñenn ñi mu andi leen. Kon ñoo ngi koy gërëm, yal na Yàlla wéral baatam te suñu borom may ko fan wu gudd ba li mu bëgg ci alxuraan yal na ko Yàlla defal. Kon bàyyi Muudu lépp loo xam ne nii daal xañ na Cant gi bëgg nga ko jàllale. Su fekkee ne mën nga ñoo waxal ñaari baat rek, nga dimbali ñu, su ko defee nga waxal ñu ko. Danaan ma lépp loo wax rek maa la ko wax loo. Kon ci soxna Maam Fatou Gueye mii la commencé. Sant na ko sant goo xam ne gii, sant goo xam ne xamul fu muy yem. Soxna Penda yow it ngay rakki soxna Maam Fatou, nangul ko lool. Te yaakaar naa loolu bariwul. Nga ñëw fekk si nit, jox ko sa lépp, yaay togg lépp, yaa koy def. Amul lenn loo xam ne nii yaa ngi koy xool wala nga di ko xeebet. Kon yal na leen Yàlla gën a boole, yal na leen Yàlla gën a àndale ak sunu yaay Bousso ma nga xam ne moom it ñëwul, waaye xam naa ne xolam mu ngi fii. Moom it ci soxnaay Baay Muur yi la bokk. Waaw, kon ñii ñu fekk ci kër gi, soxna Ngayna ak soxna Khady Diagne ak Pate Gaye, ñoo ngi leen di sant. Waa koñ bépp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gis rafet nañ leen seen liggéey, ndax yéen a ngi ci togg yi bi ñu ñëwee ba léegi. Laax yi moom bi ñu ñëwee muudu dafa muuñ, ndax muuñam googu muy def saa yu kontaanee rek ci tuñ mi nga koy njëkk a gis. Kon bi ñuy paree ñu andil ko laaxu bisaab bi, tegatuñ ca dara, ñu andil ko ceeb beeg ñoom seen mbaxal yeeg seen ceebu jën yooyu. Kon moom sant na leen, xañ na sant gi da koo mënta féetale foofu ne sant naa ceeb bi, waaye sant na leen nee na. Kon loolu rek lañ amoon loo xam dañ ko ci jàllale. Ñu jox soxna Maam Fatou Gaye ak Baye Thiam mi nga xam ne moom lañ àndal.
Baye Diakho.
Ak Baye Diakho, ñooñ ñëpp ku lim rek da ngay juum, waaye ñoom ñëpp, ndax Baye Thiam moom Yàllaa ko defal ni mu mel. Xale bu ndaw bi sax su lay nuyu day sumit ndeysaan ay dàllam. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko, mook Baye Diakho ak mboolem mag moo xam ne yaa ngi ci biir baas bi. Suñ la tuddee suñ la tuddut, ñoo ngi lay ñaanal wér te yéen di sàkku ya ñaan ci yéen, ndax amuñu lenn lu raw seenu ñaan. Kon ñun gone yi suñu melokaan bu leen ñu ko toppal, dee leen ñu dimbale ngir Yàlla, ngir jëmmi Sëriñ Touba. Suñu leen tooñee tamit ngeen bësanteeg seen xol te jéggal ñu ngir jëmmi Sëriñ Touba. Te ñaan ak mag da am lu muy def ci gone. Te jamono bii ñu toll moom, su ngeen ñu kiiwul rek, amuy yërmande ju ngeen teg ñu loxo rek, du baax ci ñun. Kon Yàlla ngeen ñu teg loxo yéen, Yàlla bàyyi leen fi. Soxna Maam Fatou, kon li nga bëgg a wax. Non, su doon ñaari baat la wax ko tam gàtt.
Nuyu te di leen siyaare. Maa ngi ñaan Yàlla sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Sëñ Touba nee na na ko ñëpp ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke. Nee na sëñ Muntaxa ci la Ila Touba bi eggee ci moom, ci la hôpital bi eggee ci moom, ci la daara ji liggéey bu mag bi tàmbalee ci moom di waaj a egg. Mais na mi ngi ñaan lépp lu am bopp ami tànk na ko ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Ak xalifa maam Thierno Ibra Faty, di ñaanal sëñ Basum sëñ Abdou Khoudous mu yàgg fi te wér ci barke sëñ Fallou. Maa ngi ñaanal it sama sëñ bu tedd bee ak sama mbokk daara bi ak bu sa njaay ma ca kër ga te ñëwut. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant ñi ma àndal jógee Daaru Marnaan, dale ko ca Baye Jili ba ca Baye Laat ak ñi ma àndal ak Baye ci Kebe Ndonga ak Bas Jaañ mee toog ba ca Baye Jaaxo mee Baye Caam. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Touba nag, sëñ Fallou nee na sëñ Muntaxa Mbàkke mii, sëñ Fall da koo jëlal way. Nee na sëñ Muntaxa ba ñuy xare lislaam sa maama man ca xare ba, loolu jàllale woon naa ko. Kon nee na sëñ Muntaxa moom daal nag ko ñëpp ñaanal rek mu yàgg fi te wér. Tey jii nag daf maa waxoon ne guddi gi sëñ Muntala nelawee te sëñ Fallu feeñu ma, ma fanaan si fii, guddi googa lañ ma wax lépp ca taw ba doonul waxi rajo. Damay jëf rek lu tuuti di ci feeñ, waaye du doon waxi rajo. Booba laa tàggoog daanaka waa àdduna, nga xam ne fi ne dund bar sàq rek laay dund. Man Maam Fatou Gueye bëgg sëñ Fallou, dund bar sàq rek laay dund. Ndax soo gisee lii may def du ànd ak sago, ndax sëñ Fallou soo xamante ne reer nañ ba tëdd ci géej gi xam-xam yi ci la may fanaanal ba ba set. Su ma xëyee, su ma géeyee àlluway xol lay doon, fu ma war a teew rek dama koy xam. Kon maa ngi ñaanal coxeur yi may dugal ci oto yi ak safoor yi may dugal ci oto yi. Yéen safoor yi ak coxeur yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak dëkk yi may dem, ma di leen ñaan nag Sama daara yi borom kër gee, Yàlla dogal na ay gudwaay la ca des bëreetut. Maa ngi ñaan dëkk bee nga xam ne sama baay foofee la nekkoon, foofa laa ñaan Yàlla daara, daara laay dagaan. Maa ngi koy dagaan képp ku koy dégg, jotoon naa koo jàllale. Cant yi nga xam ne moom la ma waxal it jox naa ko Baay Jiili, maa ngi koy wax cant yi. Téere bi ma solit moom sëñ Tuubaa ci sama 5 at ba ma taalif ko ba génne ko, taalif bi téere bi, bi fi sëñ Cheikh Sidi Muxtaar nekkee laa ko dal di wecce. Cant gu may cant téere bi laay weccee ak sama fas yi. Fas yi, ana fas yi? Fas sëñ Fallou yi moom laay boole fas 20. Ku ko takk mucc nga ci cat ak saytaane kub liggéey. Téere bi kër gum ne junne du fa yàq, saytaan du fa dugg, njël du fa màng. Téere bi dinañ ko génne. Man Maam Fatou Gueye bëgg sëñ Fallou, maa ngi ñaanal ñëpp wér ak gudd fan ak aajo ju faju ci barke Cheikh Made Fall.
Ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy mag ci soxna Faati di sëriñ Touba Gaye mais toog, moo yónnee kàddu yi. Kàddu yi nag kàddu yi cant la ak ñaan rek, ndax bis bii kenn ku ne xam ne lu baax rek ko tax a jóg, te kenn ku ne boo sañan lu baax ne da nga koy def, waaye soo ko muyut buñ la ko defalee da ngay ñaanal ko ko doon def, ndax moom sax wàcce ne kaamil ca suba, waaye lii nag cërub Maam Faati la mu jàllale li ci des nii. Kon ne mi ngi koy ñaanal ci bis bii lim ci séenu Yàlla na ko Yàlla defal. Way juróom yi ñaanal itam Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool bi. Ñu yàgg koo ñaanal lépp lu ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla jotale ci ñoom ñi nga xam ñoo fi bàyyi ko. Ne mi ngi sant bu baax a baax, di sant dëkkandoo yi ñëpp rek. Bis bi moom soxna Faati ñun ñëpp la ko defal. Wax ji jët a guddal, waaye sëñ Touba daal ne sant na ko bu baax a baax ci taxawaay bi ak jëf ji, ndax mënoon naa doxee neneen wala muy defee neneen te kenn ci man dara. Waaye kon dañuy sant bi ko Yàlla féetalee ci sant gi muy def ji, ci sant sëñ Fallu, tudde boppam Maam Faati Fallu. Kon loolu tawfeex la ju yombul, te ku ne xam na ko ci moom, ndax teew nañ jataay yu bari yu muy def lu mel nii. Du fii dong la koy def, def na ko fu baree baree bari. Dem nañ fi njaween njaw njaw gële, te def na ko ci guy gi ak feneen ak feneen. Kon lii ku ne xam ne lu baax la, mi ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàggal kook sëriñam bi nga xam ni kenn ku ne xam ne diggante moom ak ni mu jàppee soxna Faati, mën na ko jàppe neneen, waaye teewul da koo jàpp ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa. Kon ne mi ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg. Sant gi ëppoon na loolu, waaye nag yëf yi dafa xaw a gàtt, moo tax ma gàttale ko noonu. Waaye sëñ Tuubaa daal xolam sedd na ak sëñ Daam Gay mi nga xam ne ñooy rakki, mooy rakki sëñ Tuubaa mii. Kon nee na sant na leen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mi ngi leen sant, jërë ngeen jëf. Li ci def mooy jànkati xasida yi rek, kon baax na baax. Imu rabbi bima yasru'u asana xat fajaa bi jaayi aflali man lillahi xad lajaa. Rabbi bima yasra'u asana xad fajaa bi jaayi aflali man lillahi xad lajaa. Amdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadri al yawma nura zati an malaa. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bikala. Allahu lazi amat mawaibu fi jumlatil xalqi man yaxtaaru man baraa. Najadu jala wa man wa karamani takrima adil wa kulli min laqal bariha. Rahmanu ab li jami xalqi rahmata man yughni anin sari man Qur'anu qara. Rahmanu ab li jami xalqi rahmata man yughni anin sari man Qur'anu qara. Udumatu Mustafa.
عن كل مفسدة وترأم الخلايا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد الإرم جميع أوارا يا ديان ردا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد إرم جميع أبا يا ديان ردا. ما ما خنا أخلب من درر بجاي أهل من لله قد لجاء. موت من خنا أخلب من درر بجاي أهل من لله قد لجاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.